Ko demi démb section recherche ngir kat laaj xaalis booba, waaye moom non seulement dafa miim te leeral, daf ci boole dana yónnee citation directe ki nga xam ni moom la amaloon affaire. En tout cas, question boobee ci wàllu xaalis ëlëm na lool waa plateau matinal bu Sans Limite. Pa Assane nee na xaalis bi daal ni ñu koy lawti lawtee te du xaalisu kenn lu dul ku askan wi moom ëlëm na ko moom, wax dëgg Yàlla, parce que yenn xaalis yi bu ñu koy wax sax am na wala amul, mais dañu war a leerlu parce que benn nit warut a mën a am xaalis bu toll noonu. Ñu teewlu kàddu yi Pa Assane Seck.
Ah, kon liñ ko kon li waa ji wax kon du dëgg. Ah, na porter plainte gaaw kat kooku.
Citation.
Waaw, nee na citation.
Direct.
Citation directe la ko jox.
Parce que loolu dafa rëy ah.
Waaw.
Accusation bu grave la ah. Waaw, mais à imaginer jëli xaalis ci entreprise bi.
Pour sécuriser ko.
Pour dem sécuriser ko public.
Fu xaalis boobu ne woon?
Nguur bi fi nekkoon amoon nañ façon de faire boo xam ni lépp daanaka ci désinvolture la, c'est-à-dire que lu war a jaar yoon dafa mel ni ñoom xamuñ loolu, lu leen neex rek. Loolu tam problème la de. Loolu tam ça gêne, c'est-à-dire que même bu fekkee tudd nañ nit ne deful sax, ñoom seen façon de faire, seen pratique day tax da nga naan waaye noo ko def noogu la ñoom la. Loolu problème la. Bon, c'est fait diversifié, après yoon mooy leeral quoi. Mais ngeen baal ma le terme, tout ça c'est chiant. Soof na lii soof na.
Man par exemple, démb ay numéro yu ma xamul yónnee ma audio di ma wax ne ma wuy affaire Lat Diop bi ni ko nit ñi di waxee demul noonu, mu ngi tàmbalee ci ab jour bu ñu doon jaay mu indi coow xaw ma lan ak lan, comme ni nga ko waxee sànq ci affaire joueur boo xam te xaw ma dañ ko waroon transférer. Mais man li bizarre ci man, ngeen baal ma.
Ouais.
Oui.
Li bizarre mooy par exemple Que ay nit sentir le besoin envoyer ma audio pour lay
Bismillah.
De sa justice.
ne waaw lii wala lee wala nangam. Pour man, à ce stade, li am solo mooy liggéey bi nga xamante procureur def na ko. Léegi nag daa war a jàll pour que ñu mën a xam réellement lan moo ci am ak lu mu amul, parce que li nga wax ni dëgg la. Gis nga réew bu sérieux, wallaahi duñ fa tuuma nit maanaam 10 millions sax ñu koy bàyyee noonu, waxtuma la ak ay milliards te depuis des années. Réew mi moom mooy réew scandale, c'est-à-dire nit day jug xool Pa Assane ne détourné na nangam, après loolu di dem nii du am benn suite.
Du yoon.
Tu as comme l'impression que ni fii daal mën nañoo wax lu ne, kilifa yi war a taxaw pour dakkal loolu dañuy bàyyi bàyyil jàll. Mais gis nga tey su doon chaque fois boo gisee nit ñi di wax ni réew bu justice ak justice am nermelu, réew moom lu ne mën na fa am, parce que justice dafa am solo joo xam ne ci réew boo ko sàgganee à tous les niveaux, gis nga lu la rat lu la dab tey rek nga bay bayal ko dalay dabaat, te loolu moo nekk ñu dab. Moo tax man dama lay comprendre li ngay wax ni pourquoi le débat n'évolue pas.
Da ngay jaaxle sax.
Lu tax du ñu yegg ci wax yeneen enjeux yi. Mais pas Assane ni nga koy waxee ñenn di ko waxee yëpp, mais parce que tout simplement ñun constat bi ngay am ci réew mi mooy ni ñun dañuy teg benn pas, reculer 10 pas.
Ci ginnaaw.
Waaye réew moo xam bu fekkee noonu lay doxee, forcément li ngay waxtaane tey seetlu rek ñun boo chaque fois moo ko ma ne la ñun suñuy waxtaan boo seetloo ak suñuy laaj delluwaatal 5 ans en arrière.
Ñëpp ma nga woon.
Man il m'arrive souvent ay nit yu ma doon suivre jamonoy TMTC dagg benn séquence yónnee ma ko ne sax xanaa da nga xamoon ni jamono yi ma ne ko waaye bàyyi leen lii du gisaan du dara, réew mee demut fenn.
Jaayoon na.
Oui.
En attendant, comme loolu ngay waxtaan.
Exact. Réew mi demul fenn.
Vidéo bi dañ ko supprimer ci page bi ñu ko defoon, mais jox naa ko régie.
C'est dommage.
Bu fekkee ne amul son, mun naa leen tegal son bi fii, mais mun ngeen ko génnee en attendant pour ñu mun ko visionner.
Régis na génne son bi ñu fexe ñu déglu ko.
Waaw, ñu déglu ko ñëwaat. Mën nga continuer, excusez-moi.
Donc pour dire que ni boo gisee ma naan justice dafa am pàcc bu am solo et je comprends lu tax le président Bassirou Diomaye yegg si rek acte bi mu njëkk a posé mooy nan xool justice parce que réew sans justice daanaka lu ne mën na fa am.
Mënut nekk Waay.
Man mënumaa comprendre réew mi ñu yeew mën ngaa jug ni diw milliard, diw nangam, diw nangam, diw nangam, du am benn suite.
C'est extraordinaire.
Loolu mooy expliquer le fait que xëy na ñi ci nekk yaa ngi gis barki Demba Ndiaye am na ku ñu jàppoon mu ne man nangu naa ne jël naa 500 millions.
Mais Pape, mais Pape, Pape,
Waaw, mais ñi ma fa fekkoon dañ ko daan def te mu jëwul fenn.
Mais ñi ma fa
Waa léegi.
Réew muy dem ni xalaat lu mel noonu.
Mais yàpp démb.
Chauffeur ba sàccoon 850 millions yi.
Non, Waaw.
Incroyable.
Mu ne moom lim tibb rek lim mën rek la tibb bàyyi.
Barki démb barki démb Non, semaine bii ñu génn.
Waaw, parce que saako yee bari woon.
Semaine bi nu génn.
Paasan nga baal ma doole beneen boo xam te ne fii lañ ko fekkee. Nga dégg ci benn télévision kilifa gi toog ni ma ni moom lu muy wax mënu koo wax ndax xam naa fa mu demoon, jël na man jël naa.
Ah, kooku Farba Ngom la, loolu kañ amul kilifa gi.
Ñu dégg
Farba mën nañu invité mu wax loolu.
Incroyable.
Ah ba du waaw, du fii la ñu toog. Kilifa bi Bougane. Mbirab PSP la xaw ma. BRT bi. Coow 400 milliards, 450 milliards, xam 400 milliards.
Waaw, moom mu ne 98 milliards.
Moom mu ne 98 milliards yoo xam ni Mansour Faye mii.
Xam na fa.
Ak nañ ko woo, kenn woowu ko. 98 milliards, ñëpp état bi ne teg. Te xam naa ni j'espère que dinañ ko leeral bi yoon loolu, parce que sëñ bi c'est compliqué.
C'est compliqué. Réaction Pa Assane Seck, Pa Ousmane, ci plateau Sans Limite ñu doon càmbar situation xaalis bi ñuy tudd di ko ŋawti ŋawte ci ñi nekkoon ci nguuru Macky Sall, ci alal joo xam da ngay xam ne lii logiqueul ci réew bu normal, ay nit di pasar pasare xaalis, détourné ne fii, wëlbati ne fii, mel ni accusation bi Bougane defoon ci ko Mansour Faye ba léegi weddiwul, deful dara, naan dañoo bëgg, daa bëgg ñu tëj ko kaso. Yu mel noonu dafa waye di ci réew boo xam ne normal na ñu mel ni ñuy fowee alalu askan wi, te loolu nguuru Macky Sall moo ko fi defoon. Moo tax dama leen di dégtal tuuti ni ma leen ko waxee woon. Ahmed Suzanne Camara, kàddoom yi ñàkki teggin ya tax na waa police woolu nañu ko. Maa ngi bëggoon sax dellu si waat dëgg-dëgg ci kàddu yi ñaaw yi, waaye temps bi ak ni mu xaw a xate, mais accusation bi.